Sama xol bi, xol bi, xol bi, xol bi, yow yaa
8 mars mooy journée mondiale de la femme, jour bi nga xam ne moom lañ jagleel ñëpp, jigéen ñëpp, muy suñuy yaay yi, suñuy mag yi, suñuy ba ci suñuy maam yi, ñu war koo fonk lool. Waaw, journée boobu daal moom lañ ñu jagleel.
8 mars mooy journée mondiale de la femme, mooy fête gu ñu jagleel jigéen ñi, fête boo xamante ni bisu jigéen ñëpp la, jigéen ñi ñoo ko moom.
Waaw, xam naa 8 mars kay sargal jigéen. Waaw, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Waaw, saa yu ñu xëyee rek ñu ngi daan seen doole pour jàppale góor ñi bu baax si wàllu kër beeg yëpp.
Bés bi moom muy noonu rek, jigéen ñi moom dafa am lu ñu ëmb lu bari sax ci réew mi, parce que am nañ njëriñ côté bu nekk daal. Ñoom les femmes au foyer ñu ngi ci kii, ñoom daal foo fépp daal ñu ngi fi jouer daal.
Ah, 8 mars boobu noonu, suñu taxawaay si 8 mars boobu mooy féete ko, sant Yàlla nag bañ ko dundee ay ati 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 at, di ñaan Yàlla mu yokkal ñu gudd fan, ñu gën koo mën a dundaat. Waa te ñu ciy gis ay développement daal par rapport ak li nga xam ne gisoon nañ ko si daaw, yëgoon ko si trop tamit. Mbégte buñ ci amoon daaw rek, Yàlla may ñu mbégte boobu ñu amaat ko lu ko raw ren ji ba année yi ci année yi ñëw.
Waaw, journée mondiale de la femme ko xam ne feetu jigéen ñi la, dañ ciy defar ba mu baax, di ci defar lépp loo xamante ni daal comme ñi nga jigéen ñi nga xamante ni ñooy diriger kër gi, di ci liggéey, di ci toppatoo seen jëkkër yi tamit, di toppatoo njaboot gi.
Waa xale jigéen yi moom li ma leen di ñaax, nañu góorgóorlu, fexee roy, jël seen tànku waajur yi, ndax ku bëgg am jom rek di nga am jom, ku bëggula am jom doo am jom. Waaw, ndax ñi si bari am nañu jom, ñu ngi fas yéene di daan seen doole. Ñu si bari élèves yi da ngay gis ñiy bëgg a jàng, ñu ngi jàng di reyante pour am seen diplôme yi, pour ñaq jëriñ seen waajur.
Jigéen ñi moom dañoo war a jël seen matuwaay, ndax képp xam nga ni fii lu góor mën jigéen mën na ko. Bañ na ko ba dañ naan c'est la parité, c'est la parité. Kon góor lu mu war a def rek jigéen da koo war a def.
Waaw, jigéen ñi daal li seen taxawaay daal mooy takku liggéey, ndax ñoom foo leen gisee ñu ngi takku di liggéey, am jom lool. Waaw, lu góor mën benn, jigéen mën na fukkam. Waaw, ndax fu góor taxaw rek jigéen mën na faa taxaw. Waaw, jigéen ñi daal li may woon a wax daal, jigéen ñi daal ay jàmbaar lañu. Ku nekk ngi jóg di daan sa doole nu mu mëne daal, noo mëne rek yaa ngi daan sa doole.
Jigéen, ah, taxawaayam moom am solo rek, parce que jigéen moom fu góor taxaw léegi jigéen moo nga fa taxaw, loolu moo gën a am sens ci ñoom. Waaw, ñoom daal lu góor mën rek mën nañ ko, te réew mi moom booy seet nii ñoom booy seet daal ñoo fi ëpp kii doole jigéen ñi.
Ah, loolu moom metti na trop, metti na trop. Xam nga ñun jigéen dañoo, ñun amuñu doole. Waaw, te jigéen nit waru koo jël di ko teg loo xamante ni metti na, parce que bu dul dara jigéen moo ñu sàkk, moo ñu sukk jur. Waaw, suñu présence ci kaw suuf jigéen la, kon waruñu koo toroxal. Am may wax ñooñu rek ñu bàyyi li nga xamante ni ñoo ngi koy def, te tamit réew mi ut ci ay matuwaay yu mat sëkk ba loolu noonu mu doñ ci dëkk bi.
Na yoon def liggéeyam rek. Waaw, ndax tey yow nga am sa doom, nga yaakaar si moom, nga dem benn waay jóge fële tëdde ko, loolu tamit rafetul, rafetul dara. Waaw, loolu moom rafetul wax dëgg Yàlla.
Pour ñu criminaliser ko, d'accord naa ci. Ku fi defati jigéen loo xam ne waroo koo def, nañ la fay lu metti ba wis la, ndax loolu du yoon, loolu du yoon ñu koy def. Waaw, nañ respecté jigéen ñi daal, bu ñu leen respecté, jox leen cër bi ñu leen war a jox ci réew mi, kon yooyu yëpp mën na ñàkk.
Feebar bi moom ñëpp ko dégg moom fi mu nekk nii ñëpp a xam coronavirus bi mu ngi traîner ci biir réew mi, te ñu war cee fagaru, jël ci ay kii prévention, parce que moo ñuy dimbali daal. Waa ñuy wax jigéen ñi daal ñu gën a góorgóorlu, xoole, vérifier waat seen kër yi, toppatoo xale yi, fi ñuy dugg ak fi ñuy jaar, Mu ñu defaat si ñoom ay conseils, gën a góorgóorlu daal si ñoom, moo ñuy dimbali daal ci affaire bi. Te itam jël ay matuwaay bu baax moom noonu rek. Yàlla jàppale ñu tamit, parce que tamit loo mënti defit te Yàlla kii ci mooy lool. Nañu Yàlla dimbali daal. Sénégal daal pays de la teranga, Yàlla moom dina defar lépp, Yàlla baax na.
Jigéen ñi daal dañoo war a defaraat seen kër yi ba mu baax, lépp loo xam ne salte la ñu nettoyé ko, boole ci tamit di wax seen doom yi ñuy gën a raxas seen loxo yi, lii di saabu ak eau de javel. Lépp lu tilim daal dañ koo war a setal, ndax jàngoro coronavirus moom ku ne xam na ni jàngoro ju doy waar la, jàngoro ju doy waar la fii.
Xanaa jëfandikoo eau de Javel rek, raxas seen loxo yi ba ñu set. Bala ñuy teg ñam na ñuy raxas seen loxo yi, yàllandi ko ba mu set, ndox ak eau de Javel ak omo, ñu raxas seen loxo yi ba ñu set wicc. Léegi bu ñu raxasee seen loxo yi ba mu set wicc, ñu soog a lekk. Bu ñu lekkee tamit nañu def ñaari raxasu. Boo raxasoo bi ndox ak eau de Javel, nga yàllandi te ndoxu kese ak eau de Javel. Waaw, xëy na bu Yàlla daal dina si def jàmm.
8 mars bi maa ngi souhaité di ko njëkkee ci sama yaay booy, ma bëgg ko ci sama xol, boolewuma kaa kenn. Ah, di souhaité tamit sama ñaari xarit yi nga xamante ne moom laa am, muy Awa Seen ak Wali Jaw, ñoom rek laay àndal. Waa, ñoom laa àndal nii. Man damay jàng fii de la Fosse, école laa jógee nii. Waaw, maa ngi def formation foofu. Waaw, ma leen di remercier nag yéen i tamit waa MCD TV, maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal soxna yoo xamante ne dinañu fonk quinzaine de la femme, respecté ko, toppatoo leen yow tamit, yéen tamit. Merci.
Maa ngi koy souhaité sama yaay, sama yaay di ko souhaité bu baax a baax nag, te di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, Yàlla bàyyiwaat ko suñu kanam. Di ko ñaanal waajur yëpp daal, plus précisément waajur yu jigéen ñi, maa ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen gudd fan, waaye bàyyiwaat leen fi ñu mën a toppatoo njaboot ji. Waaw, loolu di ko souhaité tamit sama xarit yi, sama copine de classe yi, di ko souhaité ñëpp daal. Waa, ñoom Maada, ñoom Sofia, Asi, ah, ñoom Wuli, sama xarit bi nga xamante ni mooy sama préféré, taxaw fii jàkkaarloog ma di ma seetaan. Waa, di ko souhaité yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne ni maa ngi leen koy souhaité bu baax tamit. Waa, ndax gis nañ lu baax li ngeen di def ci réew mi quoi, au fait. Waaw, vraiment mention spéciale à vous.
Waaw, ci feet gi maa ngi fi souhaité sama yaay booy ki nga xamante ni daf maa bëgg lool, ma bëgg ko lool, te muy sama xarit. Di ci souhaité tamit sama mag yi ak sama xarit yi nga xam ni moom laa bokkal classe, kii di Maada Ñing ak Awa ak ñoom Issa ak Sofia, Asi ak Noma ak Oga, bàyyuma kenn daal. Maa ngi ciy sargal daal bépp jigéen. Ah, yéen tamit maa ngi leen di gërëm aussi, ndax yéen li ngeen def am na solo loolu. Comme question yi nii ngeen di posé nii, lu ñu xam ci journée de la femme baax na loolu, ak jàngoro ji nga xamante ni moom ngeen di laaj moo mu li kii ci Sénégal baax na trop. Ñu leen di souhaité yéen tamit seen liggéey gën a jëm kanam, Yàlla may la soxna yu baax. MCD TV liggéey bi jëm MCD TV ngeen yokk ba yëg ko.
8 mars bi maa ngi koy may ñépp, mboolem jullitu Yàlla yëpp, kuy jigéen rek maa ngi la koy may. Waaw, ku di jigéen rek am jom lool, maa ngi la koy may, bàyyiwuma kenn. Waaw, man maa ngi nuyu waa école de la Fosse, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi liggéey, ñi fiy jànge yëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, seen tur ak seen sant, bàyyiwuma fi kenn. Waaw, di sargal jigéen ñi, nañu gën a am jom. Yal nañu li ñu bëgg si àddina, yal na leen ko Yàlla jàppale. Feebar bi fi ñëw tamit, yal na ko Yàlla saafara. Waaw, loolu laa amoon daal. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn nag. Waaw, ak yéen tamit maa ngi leen di ñaanal. Waaw, yéen waa CDTV maa ngi leen di ñaanal, yal na affaire bi jëm kanam. Waaw.
Chéri, sama xol bi, xol bi, xol bi, xol bi, yow yaa ci ne. Lu ma sori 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 sori, teewul ni nga ma jege. Juddu ci kër doon góor war di kër këree, ci taxi bi laa dépendre. Léeg-léeg ñu woo ma urgence,